Waajal benn bi nga xamante ni diggante moom Modou Lo Ama Baldé la woon, mais Modou Lo blessé. Ñu dellu ne leen jusqu'au 27 mai incha Allah, bu dee Ama ñëw na présenter benn certificat médical, am na droit ba bëre keneen. Tey yow nan nga gisee loolu noonu? Tey daanaka combat am ak Modou Lo takk na suuf daal ci gàttal.
Waa, xam nga, règlement moo sew. Li ku ne xam ne ay loo mat 3 ans ngi nii wala mu manqué tuuti.
Combat bi mat na ko.
Ama Baldé ak Modou Lo face à face sax mënutoon a am, mu taxaw, Covid bi dal ci réew mi, lëmbee àdduna. Ba léegi ñoom yor seeni combat, ñu ne dina taxaw, du taxaw, ligue dem ba régulariser ko. Ñu ne face to face du am, ñu def face to face fële ca Ca Diamniadio, Ca EDK
Diamniadio. EDK.
Yeba, waaw.
Eba ñaari mbër yi wax, mu am sponsor boo xamante ne nii moo ko gunge pour télévision yi ci Sénégal yëpp wane ko en direct. Demba Ka am benn produit bu mu ciy lancé pour transfert d'argent la. Te it nag jigadiwul làmb Demba Ka moomu, ndax bari ñi station bi fa njëkk Yékini Bombardier fa lañ defoon face à face. Kon moo lay wane ne moom diggam ak làmb yàgg na. Bëri na produit yu bees yu bëri bu ko dee def da ciy boole làmb. Bañ na ba station bu mu pare cérémonie bi dana woo waa làmb. Kon moom musul génne loxoom ci làmb. Nit ñi di am yaakaar ba war a jàpp benn face to face ci Walfadjri. Modou Lo présenté médical, wane ne dafa am blessure. Ñu dem ci médecin wu CNG, ñu def contre expertise, ñu valider ko, ñu reporté làmb ji. Léegi nag ñu ne Ama yàgg nañ ko soxla, mu ne man du ma def cumul de contrat, damay bàyyi ba tàggoo combat bi dem witi leneen. Ndax boobu gis nañu Balla Gaye am na ñaari combat, Gris Bordeaux am na ñaari combat, Balla Gaye am na ñeenti combat.
Boy Niang am.
Boy Niang am na ñaari combat, Gris Bordeaux am ñaari combat, Eumeu Sène am ñaari combat. Moom mu ne def cumul de contrat, day bàyyi ba tàggoo combat bi. Te Modou Lo it noonu lañ ko soxlaa, ndax bokk na ci mbër yi gën a siiw ci làmb ji. Moo waral coow li bëri, ñi naan gaañu na, ñi naan gaañuwul. Mais li wértoo daal am na blessure, ndax kenn ku ci ne bëgg ngaa tàggoo combat bi dem witi leneen.
Léegi li ñu wax ci 27 mai bi, à partir de ce moment là mën na am beneen combat, loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Parce que règlement mooy wane ne boo jëlee avance, bu blessure amee, boo demee 3 mois te mbër mi amul guérison ban jàppaat date bi, règlement may na la nga dem witi beneen combat, mais da ngay deseel promoteur bi combat.
Effectivement.
Moo waral Gaston nag ne su koy présenté médical te promoteur bi jàppaatu ko, bëgg na Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Yemu ca, ndax nee na bëgg na sax Sa Thiès ak Reug Reug. Ñu ne ko loo bëgg, mu ne mënumaa tëgg lépp, mais combat yi neex yëpp man Gaston bëgg naa ko. Waaw, am na ci droit.
Thiam, ñu gis combat bi bëri coow lool, nga xam ne démb daanaka ci 13 mars bi la waroon am. 3 ans ñuy daw ci combat boo xamante ne ñii naan arrangement Modou Lo la, ñii naan du arrangement Ama Baldé parce que moom moo bëgg roi des arènes bi. Yow lan nga ci mën a en tant que promoteur, wala dafa am ay difficultés yoo xamante ni mën na ci laxasu aussi?
Waaw, xam nga maa ngi koy wax Père Max bi ñu ñëw ci oto bi rek, ma ne ko combat bi bu doy waar la, te pour combat bu am du yomb. So boo xoolee li fi jaar yëpp ci ay gàllankoor yoo xam ne da ngay dem ba am yaakaar ne dafay am, mu am nu mu demee. Seet nag mënoo xam lépp, parce que xëy na peut-être am na lu ne ci biir yoo xam ne peut-être ñun xamuñu ko. Mais en tout cas, comme lu ñuy présenté mooy blessure la, Modou Lo blessé na. Ah, règlement am na lu mu wax ci loolu. Ñoom aussi contrat yi ñu signé, xam lañ tënk ci contrat, parce que contrat bu lañ la nga ciy tënk da nga koy respecté. Maintenant, comme CNG wax na loolu que d'ici 3 mois bu fekkee kee présenté wul benn certificat de guérison là, mën nañ libérer Ama Baldé mu dem bëri. Loolu moom damaa gis ne aussi loolu lu ma rafetlu la, parce que tam mbër yi ci lamb ji lañu yaakaar. Donc nga téye benn mbër loo lu mot un an ba 2 ans muy xaar ci benn combat, du jotaat beneen avance, te di financer toujours, xamul kañ lay bëre. Donc mayoo ko mu dem wutaat beneen combat là moom damay ànd ak CNG ci côté boobu. Donc je pense ñu ngi wax sax 3 mois, mais tey waroon nañ ko def sax. Tey nit bu fekkee engagé na combat, mu dem moo xam ne blessure dafa am, mais jaru certain temps bi muy gudd, nañ ko
3 mois bi dafa bëri pour yow.
mais nañ ko libéré mu dem bëre, te du tere comme li Père Max wax, mu des ak ay combat. Bu kee wéree mu ñëw présenter certificat de guérison, ñoom ñu teg combat boobu. Bu ko defee daanaka nañ jàppale mbëri ci côté boobu.
Mais puisque fixé nañ 3 mois te ñoom ñoo ŋànk làmb ji, donc loolu dañuy accepter loolu. Mais Ah oui, déglu leen.
Toog déglu leen. Yow en tant que promoteur, nan nga gisee sortie wu Luc Nicolaï bi? Parce que blessure bi am na, ñii naan du moo ko war a wax, ñii naan CNG la, ñii naan médecin yi, ku nekk wax. Yow en tant que promoteur, yow ban taxawaay nga ci am?
Waaw, xam nga man dama jàpp ne kenn du ate sa bopp. Waaw, kenn du ate sa bopp, parce que yaakaar naa bu doon loolu la, kon je pense dañuy bàyyi jarul CNG di fi nekk. Kon promoteur bi teg combat bi, bu toogee ba gis loo xam ne lii xamatu ko mbaa la moom la gën joxe information. Mais comme nee nañ teg nañ fi CNG, ñooy saytu affaire yooyu. Donc li ci nekk, à mon avis, li ñu war a def mooy promoteur dafa waroon xaar. Mën na sax wax, mais c'était pas le moment, parce que dafa am yoo xam ne wax dafay jot pour nga wax, am yoo xam ne jotagul, bu jotagul da ngay bàyyi bu mu jot. Donc dañu war a bàyyi CNG saytu loolu ba ñoom seen bopp joxe verdict ci loolu. Dans ce cas nag mu soog a def kii. Mais xam nga ba gisee ñu bari ñu ngi naan xam nga da ngay dégg ñaan ñi dillaak yooyu et cetera, da nga koy dégg. Mais lu war loolu, dama jàpp ne sortie bi Nicolas Luc Nicolaï teel a génn te bàyyiwul CNG def liggéeyam ba pare la. Amoon na man loolu moo tax, loolu moo semé le doute dans les esprits des gens, ba ñaan li di laak blessé wu laak ku monté laak yooyu. Je pense loolu moo andi doute ci xel nit ñi. Mais bu fekkoon bi affaire bi amee dafa bàyyi ñuy def seen liggéey ba CNG ci boppam génn communiqué boobu, dans ce cas mën na taxaw toog def conférence de presse, ñu ne kat mbër bi dafa blessé, mais CNG lañ doon xaar, comme ñoom ñoo ŋànk affaire boobu, ñu def li ñu war a def, ñu soog a prononcé. Mais jamono bi dafa teel a wax quoi.
Dafa teel a wax.
Teel a wax.
Père, ñu gis depuis le début, parce que demoon nañ benn face à la presse avec Modou Lo ak Luc Nicolaï fële ci hôtel boobu nga xam ne moo nekk Almadi, Fana hôtel. Maa ngi fa woon. Am na ñu ko fa jotoon laaj loolu. Moom Luc Nicolaï ne ko dafa mel ne yow da nga ànd ak Modou Lo, yéenay comploté combat bi. Am na ñu naan sax joxo avance Modou Lo, mais comme relation yi ngeen sekk moo tax mu nangu ngeen bëre. Tey aussi beneen chose ñëw tegu ci kawam, mooy bu mu blessé, moom moo njëkk a génn ne moom dafa blessé, combat bi du mën a am, presque à 2 semaines combat bi di am le 13 mars. Yow nan nga gisee sortie yooyu yëpp?
Waaw, ni ma ko gisee, xam naa ne bu dul pression bu métti ak combat bu diis ci sa loxo, ñu ne da nga ko tëgg, doo ko tëgg, ñi naan amoo moyen boo ko tëggee, ñii ne da nga ko fee bàyyi rek muy événement bu mag nga de ci téye sa image, munoo bàyyi làmb ji léegi di dawloo mbëri coo dégg na ci lu ne. Moo tax mu ne métti woon na ma toog gore. Bu dul pression boobu moo ko daal, mënoon naa bàyyi procédure bi aw fi mu war a aw, parce que nee na kenn mënu gënu ko cee yell pour wax. Mais combat bu ñu ko régulariser, mbër mi am blessure, dafa jaadu manager dem ci directeur administratif bu CNG muy Ndiame Diop. Bu demee yëkkati médical bi jox ko, ne ko sama mbër dafa blessé. Mu ne ko nag wool sa mbër wala ngeen ànd dem ci médecin wu CNG bi, ñu def contre expertise, suñ ko validé nga delloosiwaat mu médical bi. Léegi bu ñu demee, médecin wu CNG bi def contre expertise, delloo leen médical bi, ñu doog a ñëw joxaat ko Ndiame Diop. Bu ko defee nag Ndiame jël téléphone am woo le promoteur, ne ko kat combat bi nga waroon tëgg la 13 mars
du mën a am.
Du mën a am. Mu ne la lan moo ko waral? Mu ne ko Modou Lo am na blessure, dafa gaañu ci mbaggam, indi na médical, mais loolu rek doyul, yóbbu nañ ko ci suñuy médecin ñun, ñooñu validé nañ ko. Mu ne waa baax na, jërëjëf. Beneen bi mu wolbati ko woo kaawu Ama Baldé, moom Ndiame ba tey directeur administratif bu CNG.
Mooy def liggéey boobu.
Mooy def liggéey boobu, mooy woo Ama Baldé waa këram, ne leen kat combat bi ñu doon waajal le 13 am na lu ci dugg, cas de force majeure am na, sa adversaire daa blessé, médecin yi validé nañ ko, am na 45 jours wala am na 15 jours. Mais li tax li indi doute mooy Modou Lo, mooy Luc, moom lañ ne moom la Biram ñi ngi woo, moom moo woo Ndiame, moom moo dem CNG, moom moo dem ci média yi, te boobu contre expertise sax defaguñ ko ba bay valider loolu.
Lépp moo ko dox.
Waaw, loolu moo indi doute ci bopp nit ñi. Mais li ma mën a wax rek mooy Modou Lo moom bu sañoon tàggoo combat bi dem witi leen, ndax benn combat mënul teye 4 ans te làmb soxla la. Léegi it mën nga jàpp ne loolu erreur la, ndax nag yàlla rek a mat.
Dëgg la.
Mais moom it xalaat naa moom pare na pour lam ca defoon mu récupérer ko dem witi leneen, ndax nag demoon nañ ba régulariser combat yi ndaw yi, même bëri ndaw yi régulariser nañ combat yi yépp. Liñ doon xaar rek mooy le 13 jot ñu bëri.
Donc li nit ñi di wax ci presse bi que yoratul wala mënatul dékku combat bi financièrement, kon loolu mën nañ jàpp ni.
Non, man loolu mënuma ko gëm, ndax àdduna moom moo tëddee noonu. Ñoom dañuy wax rek, Youssou Ndour woy na ko ci góor gi ak mbaam mi, maanaam noo def ñu wax, ndax bi mu àndee doom ji ñi yor mbaam, ñoom ñaar ñëpp ñu yéeg, Dëkk bi njëkk a jóg dañ ne ñii ñoo soxor. Mel ni mbaam mi yorul bakkan. Ñu xoole ñoom ñëpp ñu yéeg. Ñu demaat beneen dëkk. Góor gi yéeg, xale bi ommat. Ñu ne góor gi yee soxor. Yor sa doom muy dox ci naaju tàng bi.
Amul xel.
Mu jub beneen dëkk. Xale bi yéeg. Góor gi dox, ñu ne xale bi yee réew. Yow ànd ak sa baay ci naaju tàng muy ommat. Ñu dem beneen dëkk. Kenn yéegul. Ñu jàpp mbaam mi, ñoom ñaar ñëpp di dox di ommat, ñu ne waaye ñii ñoo ñàkk fayda. Yor ponkalam mbaam di kenn yéegu leen ci dox yéen ci naaju tàng léegi nooy muccee? Réew mi noonu lañ tëddee.
Kenn mu leen raw.
Mais yow defal li nga war a def rek. Ba kenn du la gis di la xeeb, defal li nga war a def. Mais nit ñi moom kenn mun leen a tee wax.
Waaw, c'est l'essentiel. Waaw.
Waaw. Mais lig bu ko neexoon du force mu tëgg làmb, tëgg làmb du farata.
Dëgg la.
Mënoon naa bàyyi dem defi leneen.
Te combat royal bi
Te lig xam na ko, yaa ngi dégg mu ne coow moo may dundal moom. Nee na coow
loolu la wax, loolu moom moo ko wax. Nee na moom ay mbiram moo ànd ak coow.
Nee na coow koy dundal. Kon daal dañ koy ñaanal rek. Modou Lo wér, ñu tëgg làmb ci jàmm. Kii daan daan, kii daanu daanu, ñu dem witi leneen. Te ñëpp fekkee na kenn bañ a wute, yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Amin yaa rabbi. Mais père aussi sa mbër bi gëj nañ ko dégg, gëj nañ ko gis.
Waaw.
Muy Siteu, xaw ma xamuñu fu mu nekk ak ci lu mu nekk. Waaye ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré moom la bëgg. Xaw ma nag yow lan nga ciy wax, te combat bi ñëpp a ngi koy xaar nag. Maa la koy laaj ni en exclusivité.
Waa dama ne woon duma ci wax sax, mais coow li bëri na. Dégg naa sorti yëpp. Diène mbër la, champion la. Mi ngi def ay preuve am. Mais bu ko làmb boole woon ak Siteu duñ ko bañ, dañ koy jël force. Mais làmb booleeguñu nag.
Lu tax?
Waaw, làmb li ñu boole tax làmb booleeguñu mooy munoo daanu ci Coens di laaj Siteu. Bis bu ñu làmb boole, non force la ñuy bëre. Diène ku mën a bëre la, ku mën a xeex la, ku ñeme la, xale bu am avenir la te ku yaru la. Mais làmb booleeguñu.
Mais papam nee na làmb moo leen boole, te loolu lay xaar.
Non, làmb boole wuñu. Bu ñu làmb boole woon dañuy bëre. Diène ndaanaan la, mais combat bi passé ci biir combat la dugg. Siteu xajul ci benn ginnaaw.
Combat jàmbur la daanee moom.
Non, maanaam dañ ko dugal ci biir bés.
Waaye ci journée jàmbur.
Waaw. Mu ñëw bëre combat spécial ba. Donte mbër la, mu def ay preuve am, champion la, nangul nañ ko ko, mën naa bëre, mën naa xeex. Te xale bu yaru la. Siteu xajul ci ginnaaw benn mbër. Gis nga bés bu ko làmb war a booleeg Diène, kenn du ko bañ, dañuy bëre force. Mais làmb booleeguñu. Munoo daanu ci, munoo nii la Coens. Mais di laaj Siteu. Coens ci keppaaru Siteu la ne, donte champion la, mi ngi def ay preuve am. Kon loolu làmb booleeguñu.
Mais père nag sa mbër bi boobu ba tey boobu ba tey yàgg na nag, kenn déggu ko nga wax ci nga xamante ne mooy potentiel adversaire am.
Mais bés bu ne làmb boole dañuy bëre.
Xanaa moom ñàkkul adversaire ci làmb.
Non, ñi ngi dem, ñi ngi dox ay combat.
Ñii ngi laaj Boy Niang, ñii ngi laaj ñeneen ak ñeneen.
Non, ñi ngi dox combat.
Kon lan lañ mën a jàpp si moom?
Ñi ngi dox sa combat ak Papa Sow. Pour leeral, ndax combat bu dafa des ci bopp nit ñi. Te dañoo war ko leeral, am na promoteur bu ci dox.
Te ba yow ànd nga ci mu ñu dox ci
Non, loolu mënuñu ko bañ. Dañ doon ne, dañ ne woon def suñu àq ndax remplir nañ suñu contrat. Bu ñu fayee, buñ bi ginnaaw ba fay nañ ñu ca combat booba, bu ko beneen promoteur soxlaatee, bu doxee, bu ñu fayee lu ñu jaral ñu jël.
diggante Siteu ak Papa Sow.
Mais Siteu, mais dimanche boo toog bëree ko, yaa ngi perte.
Dëgg la.
Siteu amul intérêt di bañ a bëre, di bañ combat ku mu war a bëre. Am na ñoo xamante sax Diène mi ngi leen di soxla te ñoom soxluñ ko, te ñooñ mënuñoo am Siteu. Ku nekk li yàlla def ci yow. Mais ji nga bés bu ñu waree bëre, force lay doon, duñ ko bañ ñun.
Yow en tant que manager Siteu nga toog fi tey, daanaka ñoom ngay waxal, tontu nga leen muy Diène ak papam, ne nga leen làmb boolewu leen. Kon ñoom nañ seeti leneen, booleegu leen.
Boolee guñu, boolee guñu, boolee guñu.
Waaw, nañ seeti leneen. Loolu mooy sa décision yow.
Waaw, bés bu ñu làmb boolee dañuy bëre.
Loolu mooy sa décision.
Bés bu ñu làmb boolee, du ma ne duñu bëre. Mais du pour le moment léegi nii.
Waaw, maanaam booleegul.
Non, jotagul. Mais bés bu ñu làmb boolee, force la ñuy bëre. Ñun duñ ko ñemee sax bañ. Mais léegi du léegi de, du léegi.
Thiam, dégg nga père mu wax ci mbërëm bi Siteu, waaye yow en tant que promoteur.